Jaa ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, rawatina seen émission bi nga xam ne moom moo di zone 28. Fu ngeen mën ci nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu. Tey jii nag ñoomaat beneen gan boo xam ne yaakaar naa ni du gan sax ci Al Azhar Touba, ndax dalal nañ ko fi, muy Serigne Saliou Mbacke bu Serigne Alaaji Bara, di PDG bu Bawal Transport. Tey jii moom lañ fas yéene àndal seen émission zone 28. Ñu ngi ko fekk fii nag ci bureau. Kon luñ def lul ji bi ànd ak yow yéeg dem xool ko fan la toogee instant yi. Salaamaaleykum, dama mel ni ma juumul, fii mooy bureau PDG sëriñ bi, mais maa la sañ a def lii. Maa ngi lay nuyu, maa ngi si jàmm ak activité yi naka Bawol Transport moom seen makkaan bi am na solo de. Jaa ngeen jëf mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee woon rek ci tàmbali bi, yéen a ngi bàyyi xel seen émission zone 28. Tey jii nag ñu am ci koo xam ne mën nañ ne du gan ci émission bi, ndax dalal nañ ko fi, di Serigne Saliou Mbacke bu Serigne Alaaji Baara, di PDG bu Bawal Transport. Serigne bi, ginnaaw bi ma la nuyoo ba pare, xam naa dañuy daal di dugg ci waxtaan bi. Naka la ngay dundee say activité jamono ji? Dafa mel ne dafa xaw a wàññeeku de ni nga daan yëngu sa yëngatu fii ci réew mi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax de, ndax xam nga Sénégal moom dañu am benn, mun naa ko tuddee lobby boo xam ne ni que xamuñ lu nit di def en douce wala en secret. Li ñu bëgg rek mooy lu fees, loo xam ne dafa nekk publiquement, ainsi de suite. Donc yooyu la ñu gën a bëgg, te ñun, comme ni ñu koy waxee rek, ñun duñu dox ci loolu. En fait xëy na loolu moo waral benn kii bi ñu waroon a am, entente bi ñu waroon a am ci nit ñi, amuñu ko wala yu demee noonu.
Est-ce que du sa chiffre d'affaires dafa xaw a wàññeeku, man ni nga yore woon xaalis ak yooyu, est-ce que xawul wàññeeku, bus yi xaw a wàññeeku tamit, say activité daal xaw a sooxe tuuti?
Waaw, c'est-à-dire xam nga àdduna, ça commence par toi-même. Fi nga nekkoon en 2000, fi nga nekk en 2015 ou 2010 ba léegi bokkul. Loolu mooy àdduna. Mais ñun suñu chiffre d'affaires, bon, peut-être ci cadre liggéey bi mun nañu wax ni que par rapport ak li ñu daan am, loolu moom ça touche tout le monde. Ça commence par États-Unis, Europe, Amérique, Asie, kenn ku nekk chiffre d'affaires bi nga doon am. Apparemment Asie daal, kii Chine moom moo changé wala 100 %. Mais ñun su continuer suñu liggéey, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax. Parce que Yàlla dogal na ci baaxu sëriñ bi, suñu ay propre moyens la ñuy demee ak yenn appui yoo xam ne ni que ay kii lañ ci famille bi la ñu bokk. Donc munuñ xam que ni am nañ chiffre d'affaires bu kii bu yéex wala bu wàcc. Mais dañuy ànd ak jamono nag quand même, parce que xam nga transport moom tout le temps nit ñaa ngi koy soxla, comme quoi que diwlin la wala ceeb wala dara. Tout le temps nit ñaa ngi koy soxla, malgré que nag métier la boo xam ne ni que amul sécurité, kenn encadré wu ko ni rien. Donc loolu moo waral infiltration yi bari ci, kenn ku nekk ñëw dugg ci transport def lii. Loolu day war a ne day feeñ ci, day répercuté wu ci chiffre d'affaires.
Kon daal mën nañ ni daanu woo daal ci li ñu bëri liñ jàpp.
Waaw, bon, je dis pas jóg naa wala daanu naa, mais ñoo ngi sant Yàlla daal quand même, waaw.
Non, xam nga sant Yàlla dafa bëri façon, dafa yaatu. Peut-être bus yi nga amoon jamonoy Serigne Alaaji Baara ak sa liggéey ni mu yëngutoo woon, ñu bëri dañoo seetlu que ni loolu xaw naa wàññeeku tuuti.
Au contraire nag, boo xoolee bi en 2008, oto yi ma amoon léegi la gën a yokk. En 2008 tamit oto yu gën a bees laa am léegi. Xëy na nit ñi, comme li ma wax rek, presse bi ñoo ma approché wu tout pour xam ci lan lay dox.
Fi mu ne yaa ngi ci ñaata bus ni instant yi?
Ñu ngi sant Yàlla daal apparemment.
Yaa ngi 30 wala 40?
Alhamdulilah, am nañ lu ko ëpp, parce que ñun Sénégalais yi ñoo ñu fi tax a nekk. Ak sunu doom yi gox bi nga xam ne que dañu bëgg a liggéey, nu ñu leen mën a jàppale pour ñu liggéey. Donc bu ñu sañoon fii ba Dakar, comme ni ñu koy wax, boo ko rangé ay bus day fees wala leneen.
Jamono yi ñaata employé nga am?
Bu dee ñi nga xamante ni que ñoom ñoo nekk ci bureau bi moom, six personnes lañ. Mais xam nga oto dafa yaatu. Donc am nañu garage mécanicien, kuy def tôlerie, peinture, électricien, am na ñuy jaay ay pneu, am na ñuy jaay ay pièces détachées, sans compter nag nit ñi nga xamee ni que ñi ngi ci biir entreprise bi di liggéey. Mais boo xoolee daal bi ñuy mujj def, amoon na daal plus de 51 moom apparemment.
51 personnes yaa ngi leen di employé, loolu yaakaar naa bokk te ñëpp Touba lañu fekk la ñu nekk.
Non, amul kenn ku ci, bon, amul sax ku ci dëkk Mbàkke.
Ñëpp Touba.
Waaw, yaakaar naa. Daf ma ci attention à 100%, mais ñoom loolu gars yi ñoo ma ci gën a jege, mais yaakaar naa bu ci amee bariwu ci.
Lii tax na li bokk na ci li gën a tax ñu ñëwaat dalalaat la ci émission Zone 28 mooy coow yu bari yi nga xamante ne nii jamono yi gis nañu mu yëngu ba jur sax ay xeex ak ay gaañu gaañu yoo xam ne nii am na ci. Ci oto yi dinañ yabee fii ak duñ yabee fii ak lii biisu Serigne Saliou laak les biisu Al Azhar transport laak yooyu yëpp yëngal coow loo xam ne ni tax na sax takk der yi wàcc ci kaw mbedd mi, ñu baare route nationale bi, bëri loolu ay coow yoo xam ne nii jóge na ci. Te boobu ba léegi ñu ngi dégg déglu, dégguñu benn kilifa boo xam ne nii wax na ci, te yow ci nga bokk, te gisoon nañu beneen coow boo xam ne nii masoon na koo jur, boo xam ne nii yaakaar naa ni ñëpp xam nañ fu mu mujjee. Loolu yow sa loxo naka la ci duggee?
Waaw, bu dee comme tout récemment bi jàll nii, il y a quelques semaines, donc man nekk ma fi woon, dama génnoon, mais dañ ma woo wax ma ne ma waa garage yu Dakar yi ñi ngi coow ak waa Al Azhar. Maa ngi ñëw Touba vers 19 heures, préfet woo ma, ma dajeek moom mairie ak monsieur le maire, ñu toog ñu waxtaan. Donc coow loolu sax li ko waral mooy ba wala boog li ñu ma wax ne moo ko waral, parce que fekk moo ko dañu wax ne waa garage bi, waa Al Azhar, dañ leen joxoon fii ci Daaru Marnaan. Donc ñoom am benn instant ñu déplacé wu dem buntu kër Soxna May. Léegi nag loolu bi ñu ñoom ñaari kii, ñaari lieux yi ñu bëgg a jël à la fois, loolu la garage bi mer pour déplacer wu ñoom fekk leen foofu. Donc loolu moo indi coow li. Mais toujours damay wax rek na leen il faut ñu xam ne tamit Al Azhar dafa am benn privilège bu mu am boo xam ne que ce soit mu neex nit ak mu naqare ko, faaw dañ ko war a accepter. Mais vrai sens du mot nag mooy Al Azhar te c'est une société boo xam ne que ñëpp xam nañ fi mu jógee, ñëpp xam nañ ay recettes am fan la jëm. Donc munul yem franchement ak Saliou Mbacké mi nga xam ne que bon, mun naa wax ne boppam lay liggéeyal, xëy na am na solidarité bi may def, mais par rapport ak Al Azhar. Te Al Azhar
Mais ñoom ci selon li ma dégg ñu jàmbat, ñu ne dafa am yeneen bus yoo xamante ne ni dañoo def même couleur Al Azhar, bind Al Azhar ba pare di bëgg a yabee ci jumaa jàkk yooyu, te ñoom loolu duñu ko nangu.
Loolu wax nañ ko, mais waa Al Azhar dindi nañ ko. Xam nga man loolu mënu ma ko confirmer, mais ñoom dindi nañ ko. Wolof Njaay dafa wax ne nit amul béjjën, ci baat bi la ñuy jàpp. Donc li ñuy wax na ñoom amuñ ko, bis bu fi nekk rek famille doomu Sëñ Mourtala la, te raisonnable na, parce que Sëñ Mourtala, macha Allah, jaboot na. Donc am na ñoo xam ne ni que ñi ngi fi di liggéey, dañu am ay oto, te comme que Al Azhar Sëñ Mourtala moo ko moom, mun nañu wax ne héritage la boo xam ne ba léegi kenn kiiwul ko. Donc c'est normal ñoom tamit bu ñu amee oto ñu immatriculé ko ci au nom de Al Azhar, parce que privilège Al Azhar am ci Sénégal tamit, su ma ko amoon man damay jël.
Beneen mbir boo xam ne tamit amaan na ci mooy nee nañu ñëpp dañ leen tere ñu yabee ci côté jumaa jeeg yu mel noonu. Yow nag sa bus yi kese ñoom ñoo fay yabee. Loolu peut-être mooy indi parfois ñoom tamit seen xol di laaj wala ñu bëgg a toppandoo ba tax ñuy indi foofu. Yow est-ce que mënoo bëgg jàmm jëlee foofu bus yi benn yoon mu jeex?
Su fekkoon loolu mooy indi ay, ma bëgg jàmm, mais indiwul ay. Man leer na la yow aw ma doole boobu, aw ma doole wu ñu tere ma ma continuer di liggéey.
Mais bus yi nekk kër sëñ Ala, buntu sëñ Alaaji Baara ba léegi nag.
Mais préfet moo ko autorisé.
Mais léegi préfet lan moo tax mu tere ñëpp, autorisé la yow?
Non, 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 terewul ñëpp de. C'est-à-dire bi coow lu njëkk li amee laa lay rappeler tuuti rek. Dañu wax ni que kenn ku ci nekk danañ la may temps, mais temps boobu nag day fekk que yow lii bi nga bëgg ñu may la ko nekkul ci entouru jumaa ji. Foofu moom mayuñ fa kenn mu taxaw. Donc nag ñi trois yi ñu mayoon ñun famille sëñ Bara, chaque mois dañ koy ayloo. Man xam nga am naa lépp trois bis, mais pourtant man benn lay am fa par jour, su ma yeneen frères yi am fa benn, ba muy quatre. Léegi nag loolu noonu la ñu amee ci yeneen coin yi. Am na ay Madiana, Daaru Xuddoos, Guy Mbind, ainsi de suite. Coin bu ñu nekk dañu may ay nit ñu fay taxaw di dem. Loolu ñun ak préfet ak waa Al Azhar ak waa garage yi waxtaanoon nañ ba tënk loolu ba juboo ak représentant commissaire bi. Loolu waxoon nañ ko ba pare, mais leer na ne yow man aw ma doole woo ñu ne dañ may tere foofu chaque jour mu nekk fa. Bu doon sama jëmm xëy na ne duñ ma dóor, duñ ma yóbbu, mais oto la, mun nga yebbi fii génn, ñu jàppale fii ne la doo dem.
Kon daal coow li mujjee am lépp mën nañ ci génne sa loxo.
Non, du coow sax loo xam ne bon.
Ah, coow la kay, parce que coow boo xam ne dem na bu ñuy indi ay lacrymogène, affaire yooyu bëgg ko taal, ngay baare national bi, loolu coow mën nañ ne coow la yoo xam ne baaxawuñ ko gis fii Touba.
Xam nga mun naa la wax ne que li ëpp route nationale, route di baare, lu ci ëpp mooy ay seetaankat. Loolu ñooñu ñooy indi toujours rek encombrement ci kaw tali bi.
Mais bu doon ñi intervenant yi ak ñi waral coow li, duñ ter barrer route.
Mais bii nag, comme ni nga bëgg a minimiser coow bi laa la bëgg ne am na ampleur bu mu am, parce que nit mënoon na si ñàkk bakkanam, parce que am na ci ay blessures yu grave yoo xam ne nii am na ceeg yu mel noonu.
Mën a ñàkk bakkanam dafa yomb quoi. Nit moom lu mën a ñàkk bakkanam di trop facile.
Mais
nit ñi ñoo sensible léegi.
Mais nii ngeen di minimiser coow yi nii, bu fekkee tamit noonu nga koy minimiser ci biir, après affaire bi moom ci ay lay dëkk di.
Non, noonu laa war a positionné parce que xam nga tamit man wax naa la ne la mairie bi Touba dañ man maa nekk ki nga xamante ni man maay jox médiation ci transport bi. Donc wuruma fekk fitna bu tëdd ma di ko yee encore.
Mais est-ce que xam nga ni transporteurs yi fii bëri nañ histoire trop, ku ci mel ne Edika?
Waaw, c'est-à-dire xam nga tamit nag, d'une part dafa am loo xam ne moom xëy na moom moo ko moom bëgg ko jël. Dafa am benn côté bu ma koy wax toujours ne ko bàyyil fajal sa bopp, malgré que yow personne morale nga boo xam ne que rek nit ñi ñoo war a teg la foofu, c'est pas une décret ni loi. Mais d'accord, Sénégal loolu suñu réalité la bokk, accepté nañ ko. Foo dem ci Sénégal am na chef de garage, ay coxeur, ainsi de suite. Dafa am loo xam te ne bu demee ba judd ci benn xeet, mun nañ ko wax, wala ci benn nation, il faut day dem ba mel nekk lu nekk dëgg. Mais il faut tamit ñu comprendre que ni dafa am loo xam ne ni ñii ñoo ko war a régler, lii ñoo ko war a régler. Surtout nag Touba. Touba dafa am spécialité boo xam ne que nit ñi toujours dañ koy féetale ginnaaw, te or que toujours dañ ko war a teg devant.
Kon xam naa dañuy tëj parenthèse transport beeg yooyu, mënuñ si woon a ñàkk ba ñu dugg, comme yow ci nga yëngu te bëri nga ci lool coow. Daanaka Touba fii mënuñu wax transport te du teguñ sa tur. Xam naa loolu benn politique la boo xam ne ni da nga koy mettre rek ci biir pour mën a gérer sa société bi nga xam ne mooy Bawol Transport ba mu gën a féete ci kaw yeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, parce que yow kese nekkoo fi. Bu ñu jógee ci loolu, sëñ bi, dañuy dugg ci wàllu actualité beeg yu mel noonu. Jamono yëpp gis nga réew bu Sénégal. Avant may ñëw ak yow ci situation dëkk bi, mooy double nationalité bi nga xam ne lëmb na réew mi, ñaan kii am na ko, kii am ko, ku ko am doo poser candidature ak yooyu. Yow naka nga ko gisee?
Waaw, comme ni ko pratiquement ni ko ñu bëri gisee, man ci presse bi laay sukkandiku information yu bëri, parce que du ma agent secret, nekkuma tamit conseiller ci nguur gi comme ni ñu koy waxee. Mais bu dee loolu, loi wu Sénégal moom moo koy tere. Je crois ñoom erreur bi ñu war a bi nga xam ne ñoom war nañ nangu ne def nañ ko, ñoom ñi les autorités, mooy que ne nit ki bala ñuy nommer kenn ministre ou directeur wala quelque chose, dañuy wax consultation. Est-ce que xam nañ lan mooy vrai sens moo consultation? Consultation, ce n'est pas dire que da nga koy woo ci benn bureau rek ci une heure de temps, 30 minutes nga xam ko. Da nga ko war a xam avant, loo xamee ne que dana xam lu bari ci moom. Donc bu fekkee loi bi day bañ double nationalité ci benn fonction nga cumuler ko, donc avant ñuy nommer nit ba koy dindiwaat, waroon nañoo mën a xam ba xam kii am na ko wala amu ko. Donc loolu faute état lay nekk.
Mais est-ce que du prétexte bu ñu lal rek souvent pour rëq ndëgg ndiggu ñenn ñi? Parce que fii Sénégal xam nañ ko. Est-ce que yow sax yoroo double nationalité? Est-ce que man yoruma ko? Est-ce que keneen yoruñu Waaw, léegi.
Man am naa double nationalité. Man dépendre mu ci état, man bugguma nekk ministre.
Léegi su dama li ma bëgg a wax mooy Sénégal bu njëkk seen yoon nekkul woon ci loolu, ku am double nationalité, ku ko am, ku ko amul, de toute façon yow di nga am bu sénégalais. Léegi lan moo tax ñu nekk ba heure bii di wax ay Karim Wade am na ko, kii am na ko? Est-ce que loolu jàppoo ni amul, am na ay ndëgg sërëx yu nekk ci biir yoo xam ne peut-être politiciens yi bëgg nañ ko?
Mais boo xoolee gouvernement bi génn, am na ko amoon double nationalité, dañ ko génne. Gouvernement Macky Sall bi, donc dañ ko génne pour wax ko ne moo tax loolu erreur la. Avant ngay nommer nit ki, war nga xam nit ki lan la am, parce que double nationalité, mën naa wax ni que bu nekkee façon nit ñooñu la, mënu nekk lu nëbbu, parce que il faut nit ñi xam ne yow mii da nga am ci beneen nationalité. Xam nga man sama classe gi mën nañu ko bañ a xam.
Yow ban nationalité nga amaat à part bu Sénégal?
Belge. Mais amul njariñ, parce que Belgique, intérêt ba nga fay dugal dafa am façon nit ñoo xam ne ni ko ñoom soo fa yàggee dem, dafa am benn visa booy am boo xam ne li ñuy wax B1 B2. Soo ko amee pendant 4 ans, dañ lay proposer nga am séjour. Suñu la proposer nga am séjour, da ngay proposer waat pour fay. Mais loolu ñoom li tax ñu def ko mooy seen rentabilité bi ngay dugal, xaalis bi ngay dugal ci réew mi. Dañu bëgg nga dëkk foofu, am compte, am kër, ainsi de suite, jënd oto, affaire yooyu, pour xaalis bi di gën a mën a toog ci seen biir réew. Loolu mooy seen avantage. Du nationalité boo xam te ni kat da nga fay juddoo wala dara, da nga koy jënd pratiquement, mun naa wax.
Kon daal suñu njiit yi bëggoo ñuy am ay double nationalité?
Non, loolu du kii sax, du rafetul sax, parce que tamit boo xeeb sa réew la, comme ni ñu koy waxee. Donc man kat ba ma mën a am bu Sénégal ma ko gënal, parce que bu dee double nationalité boobu, condition yi ma bëgg yëpp ma am ko ci, Yàlla moom ma koy jox. Te bu dee luy jege Yàlla, fii la gën a jege. Man soxlawuma leneen.
Mais xam nga yow yaa ngi nii am nga ko, mais terewu lay def say activité, terewulaa liggéey, terewulaa kii. Est-ce que du ñoom yow li la dal moo leen dal ñoom ba mën nañu am double nationalité ki mel noonu?
Bu boobaa nag dañu waroon a engagé wu nag bañ a def loo xam ne que loi bi daf koy tere, parce que boo duggee ci double nationalité bëgg a ñëw.
Inséré wu ci biir état bi te xam nga loolu daf koy tere, loolu du respecter sa réew. Donc sa am-am ak sa situation bu mu la gënal sa réew.
Yow daal ci sa xalaat mooy dañoo war a éliminer benn bi, bàyyi benn bi mu dox.
Ça dépend de kii bi, ñoom ñoo koy constitution bi, ñoom ñoo koy tëral, ñoom ñooy xool lu leen neex ñu dugal ko ci. Donc buñ ko ci instauré, dañ ko war a respecter.
À part loolu, naka nga gisee tolluwaayu réew mi économiquement, politiquement, noo ko gisee?
Waaw, économie bi moom, bon, comme ni ñu koy waxee rek, ñun côté bi ñu féete xam nañ ne am na baisse bu mag. Mais tamit bu ñu fàtte ni que Sénégal bu dee comme li nit ñi faral di wax, diw dafa yàq Sénégal, mais Séné am réew mu nit mënu ko yor yàq ko 12 ans, nit ba ko defar ci 3 ans.
Ah, kon régime bi fi nekkoon nga bëgg a wax ne dañoo yàq réew mi.
Dama lay wax li ëpp ci Sénégal yi li ñu wax wala bokk li ma dégg.
Non, man laajuma li Sénégal, yow li nga wax la tey jii moom a tax a jóg man.
Mais c'est normal, parce que dañuy wax ne nguur gi, mais mën naa la jox benn kii nga xool Macky Sall ba mu fi toogee ba léegi lan la musul mas a yokk ak lan la wàññiwut ci loo xam ne ni que lu Sénégal yi kii la soxla la. Nee ma benn musul yokk.
Xam nga sànq yaa ne ma économiquement daal réew mi dafa xaw a nërmeelu.
Mais c'est normal.
Ba pare ne ma yokkul dara.
Loolu États-Unis am na fa. Man 2002 bi ma demee États-Unis ak bi ma demaatee léegi bokkul. Loolu fépp ci àdduna bi la, du Sénégal. Te et puis ñoo xam ne tamit Sénégal ci ay réew la sukkandiku pour économie mën a dox. Ñun ñëpp xam nañ ne États-Unis mooy première puissance mondiale. Donc am na ci yu bari yo Sénégal lan lay produire xanaa à part ay carottes, ay ñambi, ay ceeb bi ñuy bëgg a jël te nit ñi dañ ko xeeb, soo ko bëggee lekk ñu jàppale ko yorul dara. Te or kon réew pour mu développer ci ña fa dëkk la. Ñun ñoo war a gëm. Déjà da ngay yor benn appareil sax ñu ne la kii Europe la jógee, mais pourquoi pas léegi li gën li jóge feneen gënal la li jóge sa réew, ba pare nga bëgg sa réew dox. Tey jii kër goo ci dugg fii, pratiquement bu dee 100 kër, 90 yëpp salon importé lañ yor. Te pourtant sunu cordonniers yi ak yeneen objets yi nekk ci kër ñu ne Sénégal mën nañ ko, mais duñ consommer local.
Parce que bii du importé.
Dañ ko tuylu. Non, dégul ma la, exemple laa lay jox. Non, lii importé la. Mais li ma dal moo dal Sénégalais yëpp.
Kon léegi lan la ñuy avancé kon?
Merci.
Léegi lañ tubaab di wax naan saraxe bu kii day commencé ci yow ba pare.
Léegi nag loolu mooy problème mu réewu Sénégal. Ñun li nga xam te ne ñun moom am nañ ko, dañoo rëy sax ne lii Sénégal lañ ko defaree.
Kon daal yow pour yow loolu moo tax réew mi nërmeelu, mënul def fexe ba avancé, mënul fexe ba dem.
Tax dem ñëpp dem di fa jënd seen affaire.
Mais est-ce que suñu njiit tamit bëgg nañ réew mi dem? Est-ce que mettre nañ politique boo xam ne nii day tax réew mi dem, population bi nekk ci jàmm ba mën a doxal réew mi? Est-ce que suñu njiit yi mettre nañ politique boobu?
Gis nga population wu Sénégal, barki démb lañ fi tere ceeb importé, ñu tere fi ay scooter, tere fi nangam, tere fi nangam, tere fi nangam.
Mais yooyu yëpp da dul am suivi nag, sëñ bi, yow tamit. Dañ koy tere.
Suivi. Sénégal dafa am nu ñuy doxee noo xam ne que awa tant que bàyyi wuñ ko Sénégal du dem.
Kon daal yow du photo état bi, photo nit ñi la yow.
Sénégal il faut mu am.
Yow nag sëñ bi daa mel ne temps yaa ngi ci digg marron beige ba nag moom APR.
Nit ñi def, ça commence par ci autorités yi gën a mag, ñooñu ñoo gën a déstabiliser réew mi. Parce que autorité mënul jàpp dara loo xam ne que ñëpp xam nañ ne c'est anormal, kenn jóge fa la ñëw en douce wax ñu régler ko, que ce soit xaalis la wala sëriñ wala dara, mais Sénégal du dox.
Kon daal yow toor bi yëpp nit yi nga ko teg.
Non, réew mi, réew yi gën a dox, réew yi gën a dox ci
Mais nit ñi ñàkk a mën a yor seen bopp ak ñàkk a mën a teg seen bopp jël moo tax ñu wut ay njiit, tànn ay njiit ñoo xam ne pour ñu jiite ñu, jubbante ñu, teg ñu ci yoon.
Léegi nag bu leen teggee ci yoon pare, dafa am ñeneen ñu ñëwaat ne tegg leen ko yoon wi ngeen leen teg daa diis, te sanction mënul ñàkk.
Kon léegi daal état bi deful benn faute pour ñàkk économie bi bu daanu bi ñu nekkee.
Non, def na faute.
Lan la def?
Parce que am na, comme li nga wax, am na politique boo xam ne moom moo ko war a def, mais politique boobu tamit su ko defee ñun ñoo ko mën a consommer ñun.
Yow Serigne Saliou, ci ban parti nga bokk?
Non, man awma benn carte parti. Man sama wate moom sama wate.
Man ni ngay toogee nii marron beige nga may jox bopp fas bi.
Attends, sa xalaat la loolu. Du ma la koy, dama la koy nangu.
Ah, kon yaa ngi APR.
Non, Sénégalais yëpp APR lañ.
Ah, lu tax?
Parce que président bi APR la.
Kon de noonu loolu du yaakaaruma ni noonu la war a mën a de président lañ fal rek moo tax Sénégalais yëpp ba koy bañ ko dee fal tamit amul 100%.
Xam nga, xam waaw, mais teewul ñëpp moo leen jiite.
Waaw, jiite la te taxul nga farandoog moom.
Taxul nga nangu mu jiitu.
Waaw, non, mën ngaa nangu mu jiitu sax parce que moom la Yàlla gi te mënoo ci dara boo ko bañee tamit, mais taxul nga bokk ak moom parti. Mais dafa mel ne li ngay waxee ak man nii ak par rapport ak ni ma la daan déggee, dafa mel ne léegi da ngaa bokk carrément APR.
Non, amu ci benn nomination nag. J'ai des amis nag.
Awma ci nomination ak bokkuma fa, xam nga duñu benn.
Non, bokk mooy am nga am carte. Ñu bari dañuy jaawale parti. Pour nga bokk ci da ngay am carte, nga adhéré wu. Comme ni ma nekkee transporteur am agrément, Tant que amuloo agrément, nekk goo transporteur.
Mais fii sëñ bi, li ñu xam mooy nit ki su bokkee ci benn parti, souvent surtout yéen marabu yi, Yéen mbàkke mbàkke yi, souvent da ngeen di ànd ak moom ci ay côté idée wala di ko diw bër baak yu mel noonu, mais ay jënd ay carte ak yooyu ñor leen.
xam noonu la.
Ci côté boobu laa bëgg a waxee, comme ni nga doon wax nii sànq, bëgg ne état bi deful dara, mais loolu lañ ko mën a waxee.
Non, est-ce que noonu la war, noonu lañ ko war a waxee?
Ngeen nga diw leen bër bi ni ngi leen di defee ni dafa mel ne temps yi yaa ngi APR moom. Temps yi dafa mel ne yaa ngi APR.
Am naa ci ay xarit de moom, ni ma amee xarit ci APR noonu laa ko amee ci opposition bi.
Ah, peut-être fësal goo ko parce que comme élection yaa ngi waaj jublu si te xamaguñ fan ngay kii, peut-être mën nañ laa bàyyee noonu nga.
Non.
Nga
Fu ma jëm moom mun nañ ko xam, man du ma contre nguur.
Ah, mooy kon APR nga bokk rek, man maa déggul daaj rek kon.
En tout cas du ma contre nguur man. Nguur gu fi nekk moom du ma la contre. Parce que du sama rôle.
À part politique beeg yooyu, gis nañu fan yi li nga xam ne xew na ci yoonu murit, mën nañ ne tooñ gi nga xam ne tooñ nañu leen ko ci caricature ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul, ba tax gis nga coow yu bari yi nga xam ne jur na ko. Loolu yow ban sentiment la nga ci am?
Comme bi ci jullit yëpp am, je dis pas dire murit yëpp, jullit yëpp am, parce que soo xoolee ci presse en ligne yi, pratiquement partout dans le monde ñu ngi koy méttilu, te loolu moom lañ ci dese ñun ñi nga xamante ni mun nañu wax ne ay taalibe ordinaire lañ ko mën di. Li ñu ci war a wax nag, mais sëñ Bass Abdou Khadre wax na ko, ñoom li ñu ci war a def tamit ñu ngi koy def. Mais Sénégal dañu tàmm loo xam ne ni faaw fu ñu toll ci dara rek ñu wax leen ko.
Loolu mooy lan?
Pour c'est-à-dire ñëpp chaque jour ñu xam affaire bi fan la sëñ Bass dem. Sëñ Bass bu waxee kii téléphone baa mu bind kii baa mu def lii, daa war a ñëwaat ci presse bi waxaat ne fii laa toll. Loolu du seen rôle, ñoom du seen liggéey. Ki ci war a wax wax na ci, wax na ci lu mu war a wax, wax na ci lu mat. Donc tamit il faut ñu comprendre que ni mbir mi metti na, amul ku mu mettiwul. Sëñ Tuubaa ñëpp a ko respecté parce que loolu Yàllaa ko defal. Mais tamit dafa yomb trop ma jàkkaarloo ak yow mbéj la, après na la baal ma. C'est trop, dafa facile.
Léegi bu yombul noonu la ñu war a def?
Mais am nañ procédure boo xamee ne que ñoom ñu ngi koy dox, ñu ngi ci.
Pour
Affaire bi jeexul de, bu nit ñi yaakaar na jeex na de.
Kon porté nañ leen plainte kon waa Jeune Afrique.
Je dis pas porter plainte, mais ñu ngi ci loolu rek. Benn recours boobu rek moo am, benn voie boobu rek moo am, su dee boobu rek moo am de, boobu lañ def.
Ñoom de ñu ngi wax ne ñu ngi waaj a ñëw ci xalif bi jéggalu seeg yu mel noonu.
C'est normal, mais jégalu gi dafa war a am ay conditions. Mooy li ma la wax léegi, jàkkaarloo yow dóor la mbéj tel, après na la baal ma, ñëpp xam nañ ne mbéj metti na.
Kon daal yow d'accord ñu bàyyi affaire bi noonu mu sedd?
Jamais, duma ko nangu mukk.
Est-ce que kon yi àndoog ñi naan murid yi léegi dañoo xaw a bàyyi seen méthode yi ñu amoon bu njëkk, dañoo war di dóore, dañoo war di kii, est-ce que yow ci ñooñu nga ànd?
Bien sûr, xamul tax.
Mais violence tamit baaxul de.
Waaw, léegi baaxul ci kan?
Baaxul ci ki tooñ, baaxul ci kiñ tooñ.
C'est ça le problème. Ça dafa am loo xam ne mun nga am benn garde boo xam ne nekk du caagee ni da nga mën a fayu, mais day tax duñ la tooñ. Xam nga garde dafa am solo. C'est-à-dire yow da nga gis mel ne ponkal mu jàpp mu entraîné, doo ko ñemee tooñ. Lu ko waral physiquement moo tax doo ko tooñ. Léegi nag loolu la murid yi amatul.
Lan moo leen ko xañ?
Mais nous-mêmes, ñun ci suñu bopp noo ko xañ suñu bopp. Sëriñ bi moom fa mu nekkoon na nga fa, kilifa yi fañ nekkoon ña nga fa, mais dafa am rôle bu sëriñ bi dox. Nit ki murid bi fu mu taxaw dafa war a représenter Sëriñ Touba ci lieu bu mu taxaw, ci comportement am, ci doxalinam, ci façon, ci léppam. Mais loolu nag da ngay nekk murid, ñu gis la ci yenn lieu yi, gis la ci yenn façon yi, gis la ci yenn action yi, te loolu du yëfu murid.
Loolu daal moo tax ñu yab murid yi.
Bien sûr, parce que tey am na loo xamante ni tey Son Afrique boobu ñuy wax, mais am na ñu ko représenté Sénégal. Te pourtant kenn sanctionné wu leen.
Cheikh Yérim Seck de moo fa nekkoon 10 ans, mais jóge na fa. Ki fa mujjee nekk nag moom xamaatu moom.
Même avant caricature bi génn, y a des Sénégalais yoo xam ne ils sont au courant que ne mi ngi waaj a génn te réagir uñ. Bien sûr, te ñëpp xam nañ ne Son Afrique doxatul. Ñoom façon boobu bokk na ci façon yi ñu jëloon pour caricaturer ku tedd ki, parce que xam nañ ne ñoom bu ñu ko defee danañ amaat beneen ampleur par rapport ak bi ñu amoon. Ñoom dañu bëggoon a Exactly.
yokk seen buzz daal. Yow léegi ba taxawaay ban nga ci jël, ndax yow am nga ci benn taxawaay? Parce que yow tamit mën nañ ne ci kilifa diine nga bokk fii ci Touba, ci dirigeant yi nga bokk, ban taxawaay nga jël à part bu Sëriñ Bass defee déclaration bi?
Man xam nga militaire laa rek, dama am général.
Kon bu ñu doon xeexee da ngay jiitu.
Laa hawla wala quwwata illa billah. Man dama am ñu ma ay kilifa, bu ne ma defal lii rek ma def. Comme militaire bu demee day am chef commandement ak général ainsi de suite. Man ci ñooñu laa bokk. Man lu
Kon daal yow da ngay xaare ñu joxe feu vert rek pour nga jóg dem dem dem.
C'est ça.
Ah, mën naa nekk parce que peut-être am nga doole.
Non.
Mais da ngeen ci yërëm sama genre yi nga xam ne ñu ngi Touba te amuñu doole bu dara
Même bu doon damay poñe kenn mu xaw a fatigué benn seconde sax, loolu baax.
Ah déedéet.
Loolu laa man.
Moom kay boo ciy dugg rek da ngay dugg ba jeex nag sëñ
Dama lay wax ne la fu ma ci fu ma lu ma man rek foofu laa egg, foofu la loolu laay def.
Est-ce que jàpp nga ne yu mel nii dina amaat? Parce que ñu bëri ñu ngi naan affaire yi du yam fii.
Man gëm naa ne dina amaat ci beneen point, mais loolu tamit am naa ci beneen gis-gis par rapport ak bu ñu bari am. Xam nga ku tedd gi léppam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Donc première puissance pas personne ci àdduna, bu ñu jógee ci moom ñeem ci deuxième bi, day wane que ni toujours rek moom mooy nekk àdduna yi sallallahu alayhi wasallam.
Mu nuroo ci lépp daal, ba luñ ko def sax dañ ko koy defaale moom.
Ba pare Sëñ Tuubaa, bu ñu fàtte ne la mu nekkoon démb di ko xeex, tey la gën a sox. Te loolu moo daloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñam daan xeexal ñooñu ba léegi ñoo fi nekk. Sëñ Tuubaa tamit ñoom ñoo ko yóbbu woon, ñoo ko bëggoon fi naan, ñooñu ba léegi ñoo fi nekk.
Sànq ci sa biir wax nee nga Nee nga yeb nañ yoonu murit te yéen a tax ñu yeb ko.
Yoonu murit lii daf koy yokk.
Loolu lan nga si jublu?
Bien sûr, ñun la.
Ci la ko leerul ci sama bopp.
Ñooy def lu tax ñu yàpp yoonu murit. Xam nga
Ñan ci taalibe yi wala sëriñ si wala ñan?
Taalibe yi ak sëriñ su ndaw si, surtout sëriñ su ndaw si ñoo gën a tax ñu yàpp yoonu murit, parce que Comportement bu nekk ci yenn lieux yi, ci yenn fay, yenn corruption yi, ainsi de suite.
Ci ban fànn? Dafa am ñoo xam ne dañ leen di ger ci biir.
Waaw, te xam nga dafa am lu ñu Sëriñ Tuubaa dénkoon, bokk na ci li ñuy dénkoon sax. Dafa wax ñett dinaa leen dénk ñett, mais bu ngeen moytuwul ñett dana ko fi jëlee, mooy iman, l'islam, lihsaan. Iman, xaalis dana ko fi jëlee, mooy gëm-gëm. Xaalis moom xam nga pratiquement jëlee na fi gëm-gëm. L'islam, tubaab bi dana ko fi ñëw pour jëlee ko fi. Lihsaan mooy jigéen ñi danañ ko fi jëlee. Donc képp ku jaxasoo ak jigéen rek amatoo lihsaan, képp ku xaalis jënd rek amatoo iman. Te tubaab moom kenn ku ne xam na ne saa bu xëyee mi ngi fi jëw pour jëlee l'islam.
Te jàpp nga ne yéen sëriñ su ndaw si am na ci ñoo xam ne loolu dañ koy.
Bari na trop trop. Man gis naa sëti Sëriñ Tuubaa bu ŋàbbal ministre dal. Billaahi wallaahi wa taala, gis naa ko. Kenn waxu, maa ko teg sama bët. Loolu c'est vraiment honte, c'est bizarre.
Léegi loolu nan ngeen di def yéen ba saafara ko seen biir? Kon loolu leen nañ ci taalibe yéen sëriñ si, nu ngeen di def ba saafara loolu?
Dafa am loo xam ne ci deret la nekk. Xam nga li ñuy wax jalis, il faut ñu def ko ñenn ñi.
Ah, jalis bi day laaj nga am insuffisance rénale moom.
Dañ leen di jalise, bu ñu leen jalise wul du ñu mos ko, duñ ko mos a baax, parce que fii la nekk.
Ci seen deret.
Il faut ñu jalise leen, génn deret ji. Am na ci taalibe yoo xam ne seen deret ñoo gën a gore deret sëriñ si, yenn sëriñ si, bien sûr.
Waaw, parce que sëriñ moom nekkul loo xam ne dañ koy bind ci ay jëne ko, démarche la rek, doxin la.
Merci. Sëriñ dafa am façon.
Mais loolu tamit dina fi naqaree jële, parce que génération gu mujj gi ma gis ci sëriñ si ndaw si moom gëm nañu 4x4, gëm ranch yu baax yi, gëm affaire yu mel noonu. Ndax loolu dina buñ gisee ku leen koy jox, est-ce que duñ la yoral say da seeni dàll?
Ba léegi da ngay revenir ci deret ji rek. Fii ak jëli suñu leen du dañ.
Yow jàpp nga ni ñooñu bokkoo ci, kenn mësul a ger ci état?
Non, man tëjuwuma. Donc nit ñi bu ñu bëggoon danañ ko xam. Ni ma xamee diw li mu def, su ma ko defoon noonu la ko ñeneen di xamee. Foofu rek laa lay tontu.
Jàpp nga daal mosoo lekk xaalisu nguur?
Bien sûr.
Kon ci ban fànn nga ko lekkee?
Exactement. Man xanaa amoon ci loolu laay dund. Pour te dire.
Ci xaalisu nguur.
Liggéey ni Yoruma de, déedéet. Nit ñëw, bonne volonté ñëw jox la addiya.
Non, waxuma addiya, xam nga addiya ak Addiya ak état duñu benn.
Loolu laa koy lekkee. Loolu laa koy lekkee.
Tey président Macky Sall su ñëwoon Touba tey recevoir la, lu daaw bu mu ñëwee recevoir woon na la.
Waaw.
Bu jëkkatee xaalis jox la, sëñ Saliou, ger la?
Déedéet.
Ah, lu mu doon?
Xam nga moom li tax mu jox Malgré moom li tax Non, moom na ko 15 noir lan la.
Xaalis ba mu lay jox moomu ko, état bee ko moom. Mais joxu ko Sénégalais yëpp. Lan privilège boobu nga am ba mu lay woo di la ko jox, ak ci ban cadre la la koy joxee?
Kon léegi sëñ Sidi Max kii daa.
Barack Obama gis nga ko muy woo kenn di ko jox xaalis.
Bu joxee Macky, sëñ Sidi Maxtaar da ko gër.
Bokkuñu de.
Ade.
Xaalis bi muy jël di ko jox sëñ Sidi Maxtaar, peut-être day def ci, day nekk ay infrastructure, waaye woo benn Serigne Saliou Mbacké.
Non, addiya du ko jox addiya.
Non, bu xaw ma ci maam taalibe la ba joxe addiya, xaw ma nu mu ko koy joxee ci sëñ Sidi Maxtaar.
Waaw, léegi kon noo xamee man li ma jox ko fu mu ko dugal?
Mais yow doo sëriñam.
Mais man sëriñ laa.
Jébbaluwul ci yow.
Man sëriñ laa. Du ma sëriñam, mais sëriñ laa.
Je veux dire que daal xaalis bi état bi yëkkati di ko joxe te tegu ko ci yenn base yu leer, man loolu ger laa koy mën a tuddee.
Waa léegi lan Mooy fekk 15 noir?
Non, caisse noire bi lan moo tax ma la
Est-ce que li may jox xam nga ne ci salaire am la bokk wala déet?
Xaw ma ndax fu mu ko mën a bokk, mais mooy président de la République.
Kon kay mënoo ko.
Woowul Awa Ndiaye jox ko ko, woowul Thierno Faye jox ko ko, woo Serigne Saliou Mbacke Alaaji Baara.
Est-ce que ci cadre Sëñ Touba di maanaam la ko teg? Parce que fii day romb buntu këru junniy Mbàkke Mbàkke, du leen jox benn dërëm. Ñu mën a ñëw Saliou Alaaji Baara jox ko 10 millions. Loolu kon est-ce que xamul ne Saliou ci ay nitam lañu bokk, mu jox ko ko? Loolu man ger ci cadre ger laa koy mën a tuddee.
Déedéet, ger ñaar la: pendant ou avant, après. Da nga ko jox dara pour li ñëw ci kanam mu loo ko soxlaa, di nga ko jox dara wala li jàll, di nga ko jox dara wala li fi ñu toll nii. Loolu rek moo mën a nekk ger: avant, pendant, après. Leneen mënul nekk ger.
Waaw, léegi kon lan Yeneen sëriñ su ndaw si tamit, est-ce que ki doon ŋaan naan dafa ŋàbb daalu jàmbur, est-ce que tamit du ci loolu?
Ñett yooyu yëpp benn dalu ma ci moom.
Kooku joxu ko loo xam ne nii tam mënul ñàkk ba ñu téye ay dàllam.
Man moom, ba ma Macky Sall joxoon maanaam trésor Sénégal, xam nga ko ministre la. Billaahi, Macky Sall su ma joxoon trésor Sénégal, du ma ko ŋàbbal dara.
Waaw sax ci façon yi lay doon rek, xëy na peut-être am na ñoo am amitié boo xam ne war naa mën a jënd ay dàllam di ko téye wala yu mel noonu.
Amitié waaleel kenn ku dul
En tout cas man li nga wax ni nii que ni état bi xaas bi mu leen di jox, muy yow wala yeneen Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi moom, loolu moom ci cadre guerre dong lañ ko mën a tuddee.
Gis nga aw da nga nit ñi dañu war a xam ne ñun moomuñ suñu bopp. Ñun sëriñ moomuñ suñu bopp. Kenn koo ci wax mu ne li ma Sëñ Tuubaa defal, mais te kenn du ci wax li nga def Sëñ Tuubaa. Boo tuddee li ma defal nag, xalaatal loo ko def yow. Tooñ sëñ bi représenté wul nga ñëw.
Mais est-ce que Sëñ Touba daan na dem état bi di ko jox xaalis? Sëñ Touba fa mu toogoon daaw ko jóg ba état bi di ko jox. Bu fekkee da ngay joxe ay exemple yoo xamante ne nii tamit ci Sëñ Touba la bokk, di wax ci sëriñ ndaw si, lii ngeen di def nii yéen ñëpp, Sëñ Touba daawu ko def.
Dëgg ma la, mais du yoon. Sëñ Touba li nga
Kon jàpp nga ni kon ay xaalis bi la Macky Sall jox du yoon?
Non, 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 tekkiwul loolu. Sëñ Touba moom daawul jël xaalis, te ay doomam ñu fi di jël xaalis.
Sëñ Touba dane woon du ma tàllal sama loxo lu dul suñu borom.
Waaw, est-ce que man maa ngi tàllal sama loxo ko dul sama borom?
Macky ñëw nekk résidence, nga jóge sa kër taal ak fa sa kër nekk, dem ba résidence, dugg dem jël audience, moom mooy Macky jox ma xaalis moom.
Noonu de, déedéet.
Ah, nu mu demee? Ñëw fekkewul sa kër jox la de moom.
Non, fekkuwuma sama kër, mais man dañ ma woo. 1 heure du matin lañ ma woo, moo leen tëdd naa.
Mais xam nañu audience ni muy demee kat, feuille d'audience baa nga fa, dañ Macky désigné wul naan damay recevoir diw ak diw ak diw su ma ñëwee Touba.
Am na ñoo xam ne nag
Yéen yéenay feeñu.
Ah.
Ñu xam leen, xam ne bëgg ngeen gis.
Man Macky Sall benn yoon laa ko mos a gis kër Sëñ Touba, benn yoon.
Sëñ bi daal, man yaakaar naa affaire xaalis moom ba yeboo ñu bàyyi ko noonu rek, réew mee toj.
Bàyyi de, jërul bàyyi de, parce que sénégalais yi ñuy seetaan dañu am xalaat. Li nga wax ak li ma wax lépp, ñoom dañ ci xalaat.
Waaw, léegi gis nañ beneen phénomène bu am ci réew mi, à part xaalis beeg bëgg yu baax yi am ci ranch yeeg R+3 yeeg yu mel noonu, muy phénomène saag yi ak wàllu góor jigéen ak yu mel noonu ni mu bëree jamono ji ci réew mi. Gisoon nañ la nga def ci benn publication di ko wax ak yu mel noonu. Loolu yaakaar naa ni ñun dañ koy saluer bu baax a baax, parce que lu mu ci mënti doon, kilifa diine nga, am nañu topp ci sa ginnaaw. Kon lu mel noonu xëy war ngaa bàyyi loowaat xel ñi nga xam ne ñoom ñooy say taalibe, mën nañ ne. Est-ce que mën ngaa dellu si waat ak ñun ci loolu?
Waaw, c'est normal, parce que loolu suñu warteef la. Ñun dañu war a nekk, comme li ma ko waxee tout à l'heure, dañu war a nekk ay représentants wu l'islam. Kenn ku ci nekk da nga war a nekk ambassadeur u l'islam. Am na ci loo xam ne que bu xewee, c'est normal ñu réagir, parce que bu doon ñaari nit ñi ñuy déglu, je crois que wax nga ko léegi, gis nga vidéo bi, parce que mun nañu wax ne mu xaw ma ñaata millions de personnes ñoo ko seetaan. Jot naa ci appel côté bu nekk, loolu dañ ciy sant Yàlla. Mais tamit il faut ñu xam ne réew jullit bi ñuy woote, bu ñuy mbubboo, ñun ñu dundewuñ noonu. C'est-à-dire bu ñu demee tey ba góor di melewu, c'est-à-dire avant loolu sax dafa am melewu Sénégalais yi doxee boo xam ne que kuñ ko gis ci mbedd rek dañ la war a interpeller. Parce que bu ñuy wax ñeneen ñi nga xam te ni duñu ay jullit, ñooñu gën a correct ci façon habillement, ci façon wax, ci ainsi de suite. Ñooñu gën a correct que te ñun ñi nga xam te dañu wootoo ay jullit. Loolu nag état am na ci benn rôle, ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo yor affaire l'islam am na ci benn rôle. Saag yi luy màgg la rek, juddu na bu yàgg. Ñi def saag pour góor jigéen, lenn l'islam dafa ne góor lépp lu muy def ba nuru nuru jigéen dafa araam, jigéen tamit lépp lu muy def ba nuru nuru lu góor dafa araam. Te nit ñi bu ñu xam ne affaire góor jigéen dépendre ci ñuy takkante wala ainsi de suite, façon lu nekk góor jigéen dafa yaatu. Mais góor guy takk jaaro taxaw ci ab télévision ñu xool la, mais kooku ku ko jàppal góor jigéen naa fekk nga. Góor guy takk jaaro taxaw ci télévision nit ñi di la seetaan, Ku la wax ne yow doo góor jigéen, naa fekk la bëgg a bàyyi ki yor saak wala bëgg a bàyyi ki takkanteeg sa moroomu góor, ñoom ñëpp ay góor jigéen lañ. Parce que Non, Sénégal ñoo ko flagrant, mais jaaro noonu la grave.
Mais sac bi de moo ci gën a flagrant. Mais jaaro mën nañ ñi lu xaw a ndaw la te su Mais sac moom.
Dafa xaraam. Dafa même góor gu takku jaaro góor jigéen nga. Lépp luy affaire jigéen, góor gu ko def góor jigéen nga.
Yow sa taalibe yi amu ci kenn kuy takk jaaro wala genre yu mel noonu, waaw.
Ma xam ko.
Wala lam wala genre.
Ma xam ko.
Wala chaîne.
Non, loolu du ma ko accepter personne.
Même su fekkee artiste la, ci jet set bi lay dund ak affaire yu mel noonu yëpp, donc da nga koy bàyyi noonu.
Dëgg la, ma la xam nga jet set moom du dara. Jet set moom c'est pas une chose boo xamante ni que loolu nit ñi mën a reconnaître, du dara. Sénégalais yi ñoo bëgg indi.
Dama ne même su ciy dund, nga xam ne kii ci milieu yooyu lay dund, yow bu ñëwee tamit est-ce que.
Man ñooñu laa gën a mën a, bu dee comme li ñuy wax minimiser, ñoom laa ko gën a mën a def ñooñu.
Est-ce que am nga benn ay taalibe artiste, affaire genre yooyu?
Bon, je dis pas taalibe, mais am nañ ay mbokki taalibe yoo xamante ne que man gëwma artiste. Gëwma.
Parce que souvent ñoom ñooy génne genre phénomène yooyu génne yu ay jaaroog ay saag ak ay yenn yenn look yi ba tax nit yi di ko ci roy ak yu mel noonu.
Sénégal dañu am complexe ñaari nit: ku génn télé, kuy wax ci rajo. Waaw, kuy génn télé ak kuy wax ci rajo, Sénégal yi dañu am seen complexe, te ñooñu ay liggéeykat rek lañ, duñu lenn.
Mais tamit réew mi jëlul benn daan teg ko ci comme ni nga wax borom ñaar tur yooyu, bala daan yi boog bala mu ñoo dal ci seen kaw, dina dem ba nga xam ne peut-être preuve yi ñi lañuy laaj yëpp ngir mën leen tëj presque doo ko am. Est-ce que loolu tamit gënul favoriser affaire yi, gars yi di si dugg ak yu mel noonu?
Mais nag bu ñu fàtte nag ne Sénégal dañu am benn problème boo xam ne ni que je ne pas dire que moo tax, mais bokk na ci, mooy mu amuñu prisonnier bu ñu mën a tëjee ñu woowee ay góor jigéen, te ñooñu jël leen tamit instauré leen ci biir prison yi, day gën a yàq. Il faut tamit ñu xalaat ne Sénégalais yi loolu amuñu problème boobu. Mën nañ fi jàpp ne mu leer na leen la góor jigéen la, mais duñ ko fu ñu koy tëj, mënuñ ko isolé, on n'a pas de moyen, mënuñ ko yóbbu ci prison yi, kon mu gën a yàq ña fa nekk.
Mais yàq ñi ci biir prison moo gën mu yàqal des ci société bi.
Ñu ci biir prison bu ñu génnee dañuy duggaat ci biir société bi.
Kon yow léegi lan moo ciy pexe fi mu nekk nii?
Non, ñooñu moom li lislaam wax rek, da nga leen di rey.
Ah, rey moom nekkuñ ci état islamique, sëñ bi.
Ah waaw, moo tax nag.
Ñun pays laïque lañ nekk.
Laïque mooy lan?
95% musulman, waaye dëkk bi àttee woo wuñ ci diine.
3%.
Matuñ 3% moom nag, sëñ bi, war nga koy bàyyi parce que dañ ne def 95% nga ne matuñ 3.
Sax 2%.
Ndax lan?
Parce que musulman kat daa am ni ñu koy doxee. Amoo tribunal de l'islam, amoo assemblée de l'islam, amoo présidence de l'islam, amoo sénat de l'islam. Nga ne léegi
Mais yéen kilifa diine, yan jéego ngeen ciy dox pour ñu am loolu? Bu fekkee da ngeen toog rek ne ñun 95% musulman lañ wax, waaye am matuñu 2%. Ba pare yaa ngi toog sa kër lijjanti woo ci dara. Léegi naka la ñuy amee état islamique?
Loolu laay wax toujours, moo leen sëriñ si dañu war a dugg ci politique bi, fekk nit ñi politique du noonu, nu génn ko def noonu. Mais sëriñ bu dugg ci politique da nga leen di fekk ci seen façon, kon jarul ngay dugg. Man ni may duggee ci xale yi ndaw yi nii pour génn leen ci lu ñu nekk la. Dama mës a dégg sëñ Maam Thierno bu rakk sëñ Modou Kara mu wax lu am importance. Dañ ko interviewé naka yow da ngay baale, mu ne leen dinaa dem ci boîte yi mais du ma dugg, parce que ñi ma soxla bu ma demul ci boîte yi du ma leen gis. Mais c'est normal, xale yooyu ma bëgg a recruter génn leen ci loolu ñu nekk, ci buntu boîte yi la leen mën a fekk, parce que su demul ci buntu boîte yi du daje ak ñoom. Mais gis nga ko tey, ñaata doomu aadama la génn ci loolu indi leen. Il faut ñu dugg ci politique bi, seen jikko bu baaxul bi ñuy politique yi ñu génne ko, l'islam bi ñu bëgg a instauré ci
Mais loolu gis naa benn kuréel fii Touba di Xuddaamul Xadim, ñoom ñu ngi doon dox ci loolu, article 15 bi nga xam ne ci la laïcité bi nekk ak ay autorité parentale ak affaire yu mel noonu, ñu ngi doon jéem a dox que ni état bi, mais tamit yaakaar naa loolu c'est trop tard parce que Déggaguma ba léegi que ni état bi woo na leen wala mu ngi ciy waxtaan ak ñoom ak yu mel noonu.
Non, loolu li ci mën a dugal. Wax naa ko, mën na leen jullit yi nekk assemblée, dama jëlee sëriñ si, mais bu ñu toogee di def plénière wala ñuy def ay politique générale, bu heure bi jotee dañu war a ñoddu ca kaw biir assemblée, arrêté affaire yi, perturbé leen, dem leen julli ji.
Mais est-ce que loolu lépp tamit nga xam ne yéen a ngi koy wax que ni réew moom la, yéen sëriñ si yéen a ngi dox doxin gi ngeen war a dox ba tax taalibe yi di delluwaat ci ni ñu war a nekkee?
Xam nga yoon yi ma nekk mu yoon murit moom dafa am benn porte boo xam ne boo fa jaarul rek duñ la représenté dara.
Mooy ban?
Te dafa am loo xam te ni da ngay jóg yow ki ñu jàppee xale, parce que xale du âge. Ñoom dañu gis koo xam ne ñoo la mag rek pour ñoom xale, mais xale amatul di dox dara. Sa bàyyi wala sa kenn woo la fële na la kooku day taxawaaloo jëmul fenn, nangam nangam, ainsi de suite, ainsi de suite, affaire yi demee noonu. Xale yi bari fii am nañu jom, am nañu volonté, am nañ lu ñu bëgg.
Mais kilifa yi bari ñoo leen di yàqal.
Ñooy bañ daal ngeen di wax ak yooyu, mais parfois tamit xale yi génn wax fi Tojaanga goo xam ne fan yi gis nañ ko ci média yu baree bari yoo xam ne ay dérapage yu am ci yéen sëriñ su ndaw si.
Tojaanga. Sama classe gi lu ñu wax wax musiba moom dañu mënuñoo wax, jànguñu, xamuñu dara, ah donc mënuñoo wax.
Mais tamit quand même bu fekkee kenn ku nekk commencé sa tool bi nga am, yaa ngi fay commencé di bay balaa ngay génn foofu, yaakaar naa dinañ dem ba affaire yi baax. Bu fekkee yow sëñ Saliou Alaaji Baara 100 taalibe yam am, ma nga leen di gën a xiir ci lislaam, gën leen a xiir ci lanañ war a def ak yu mel noonu.
Loolu amul nag.
Lu tax defoo ko?
Parce que ñu bari seen taalibe bu mënee dara, comme ni ñu koy waxee rek, dañ koy rus a wax dara.
Ah, kon nag léegi bul kaasati naan ay 95 %, comme yow ñee nga ñi nga yor sax mënoo leen lijjanti.
Non, je dis pas man.
Ah.
Man ñi ma yor bariwul, mu matul sax juróomi nit. Man lijjanti leen yow, man juróomi taalibe sax aw ma ko.
Waaye am na ci ñu man dara.
Amu ci kenn taliwu ci dara.
Ah.
Xam nga man du alal. Parce que dafa am benn waykat bu ne ñi Yàlla dana jox lu bari, ñi mu jox leen tuuti, ñi joxu leen dara. Mais loolu amut, ku Yàlla joxul dara amut.
Non, fii bu ñuy wax moom alal moo tax ñuy wax, sëñ bi.
Mais Sénégal yi la ñuy wax ne waxuwut. Yow toujours da nga naan li Sénégal yi di wax, Sénégal yi li ñuy wax waxuwut.
Ñun fii ku xëy amul dépense mooy ko yorul dara.
li Yàlla wax Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta yor dara.
Ah, léegi yooyu moom sëñ bi exemple la yoo xamante ne dafa xaw a sori.
La toog yorul dépense. Ki tax ñu bind la, bind ma, bind ñëpp, ki tax nga bénéfice wu tey ci neex neex ak plaisir ak lépp, toog na ba tey amul dépense, kon yorutoon dara. Dépense du dara dara len beneen affaire la, du affaire xaalis. Sénégal da ngay dégg ñu ne Sëñ Tuubaa dafa ne woon dinaa leen, du ma leen may alal, mais dinaa leen jox barke. Barke moo gën alal. Te ñu bari dañ naan diw borom barke la, bu doon barke alal, bu doon barke ab yéefar du ko am.
Ñu ngi may signaler que ne émission bi li des bariwul, mais dañ ci def ay quelques questions yoo xam ne mën nañ résumer tey li ñu wax nii ba ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan gën ci mën a jariñu. Yow, Sénégal lan moo tax avancé wul ak lan nga xam ne moom la ñu war a def ba mu gën a dem ci kanam?
Première chose moom dañ foo ñu nekk benn, comme ni ñu ko Yàlla sante ba pare jàppale ñu ci. Yàlla daf ñoo jigal ñu nekk benn. Sénégal problème bi ñu waroon a am, problème mu nan la ñu war a def ba xaajaloo moo waroon a nekk problème mu Sénégalais yi. Mais nu ñu war a def ba booloo du problème, parce que Yàlla teg nañu ci yoon wu ñu war a nekkee benn. Yàlla def nañu ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee, loolu déjà benn la. Ñëpp ñoo bokk benn téere jullit yi, benn la, ñoo bokk benn yonent, ainsi de suite. Ñoo bokk tamit suñu bopp nu mu jublu. Yow amoo xarit boo xam ne bopp bi suuf la jublu, amoo ko de.
Yàlla
tere. Loolu mooy problème mu Sénégalais yi. Dañoo waroon a fexe, dañoo waroon a jéem a tàqale ko, duñ ko man, ndax Yàlla mi ñu bëgg a boole, mi ñu boole ba noppi. Waaye problème mu dañoo war a nekk benn moom ak nu ñu ko war a defee, loolu du njàng.
Loolu Mooñ teree avancé.
Loolu ku koy wax amoo xam-xam. Munul nekk. Buñ yow xam nga yow am na loo man, man am na loo man, keneen am na loo man. Donc bu ñu nekkee benn nag, kenn ku nekk da ngay ñëw abbi sa morom. Loolu avancement la. Oto bi lay yóbbu nii, bi la indi fii tey, ña doon benn tax mu ñëw fii. Oto bi bu affaire yi tàqaliku, boîte beeg pneu yeeg moteur bi bu ñu tàqalikoon doo ñëw. Ñoom dañoo nekk benn, moo tax fu foo ci laal rek mu yóbbu la ca morom.
Waaye den benn day am fu muy commencé, ci kër gi lay commencé, ci néeg bi, dem ba génn ba ci ëtt bi. Léegi nag bu fekkee ñi ci néeg bi wala ñi bokk sax bàyyi ñoom nekkuñu benn, wala ñu bokk ndey ak baay nekkuñu benn, léegi naka la réew mi di nekkee benn?
Loolu tamit Sénégal dañ ciy juum. Ñi nekk, ñi bokk baay ak ñi bokk ndey, ni ñu war a nekkee benn, ki nga xamul noonu ngeen war a nekk benn. Loolu du sart kan da ngeen a bokk ndey ak baay war a nekk benn. Bennoo dépendre ci bokk ndey bokk baay.
Non, dama laa jox exemple que ni bu fekkee ñi ci biir kër gi sax joxan bokkoo benn woog ñoom, naka ngay génnee sa kër di benn ak ñeneen
Ba léegi kon def nañ lu ñu war a def rek.
Beneen yoon muy référendum bi nga xam ne moom la ñu jublu si nii, yow naka nga ci ban gis-gis nga ci am, ban taxawaay?
Man nag damaa comprendre Sénégalais yi foofu, parce que bu ñu nee warul def référendum, dafa war a wàññi mandat bi, dafa ko war a def. Xanaa kon léegi dañoo bëgg mu taxaw rek daan nañ léegi def naa ko 5 ans, kon day violer loi bi de. Te constitution bi ñu bëgg mu laal ko, ñoo fi waxoon nag ne touche pas à ma constitution.
Yow ci 5 ans yi nga ànd wala ci 7 ans yi?
Man lu mu ci mën a doon baax na.
Yow daal Macky bu ne iyo nga ni nañ màng, nga ni iyo, nañ toog nga ni iyo.
Na fekk nag li mu iyo na nekk ci l'islam.
Ah, ci biir la.
Bu ne iyo li lu l'islam dama ci ànd de.
Ah, dégguñu la benn yoon nga wax ci, nga yëkkati si sa kàddu taw.
ndax li
Te référendum bi nekkul ne ma problème mu mandat bi la rek de.
Olof Njaay dafa Olof Njaay dafa ne
22 article la yoo xam ne da koo àndaale ca biir.
Waaw.
Li ma doon wax sànq naan affaire laïcité bi dañu war a atte woo l'islam, loolu lépp mi ngi ci biir, mu dëxañaale ko ci. Kon war nga koo leerlu en tant que kilifa diine.
Olof Njaay dafa ne bul daaxee sa mbubbum diine àdduna. Diine laay jiital ci àdduna, ndax fa ma jëm moo gën a yàgg fii ma nekk. Ndax yow xam nga ñoo xam ne leer na am nañ fa 100 at ak nangam ña nga fa, te man xam amaguma 100 at. Kon.
Kon fa ma jëm moo gën a yàgg, fee laa gën a privilégié ci fi ma ne. Bu Macky ne iyo ci mu dëpp ak diine, mën a iyo ak intérêt réew mi, mën a iyo bu ne iyo hors l'islam.
Mais yow, est-ce que yaa ngi gëstu ba xam dëppoo na ak diine ak yu mel noonu?
Man li ñu war a dogal mu ñëw ci man, lu ànd ak l'islam du ma ko appliquer, man rek personnellement.
Mais kon nag war ngaa jóg, kon war a vérifier ba xam lim article lim la proposé que ni moom la référendum bi war a àndal, ba xam wii ngay wax wala non.
Bi balaa ma ko def dinaa ko def.
Ah, léegi mu ñëw de, parce que léegi mu joxe date bi moom, xam naa balaa yàgg, parce que Cissé Lo démb nee na bu ko Macky waxul fii ak le 12 moom dina ko wax.
Man sama oui ak non. Dem naa sax ñuy fas, ñu tas sëy, ñu astafurlah, ñuy takk sëy, ñu ne ma seereel, ma ne leen du ma seere parce que xaw ma ñi may seere. Dañ ma war a indil Dañ ma war a indil kii takk, dañ ma war a indil ki ñuy takk ak ki takk yëpp, ñu toog, médecin bi xool leen, mbokk yi wax am nañ jëkkër wala amul jëkkër wala ëmb na wala ëmbul.
Kon de sëñ sëñ bi, yow ragal nga Yàlla.
Pourquoi ñu ma fekk ci jàkk ni par hasard rek ñu ne ma sëñ bi seereel, damaa lànk, ma ne leen du ma seere parce que xaw ma li may seere. Sénégal yi nag balaa maa wax wii damay xam ne may wax wii wala non.
Waaw, kon yow comme xam naa ni Macky ngay xaar ci li muy def ak yu mel noonu, nañ jàll boobu. Budget Touba voté nañ ko bu yàggul rek, léegi mi ngi ci ay 4 milliards et quelques. Budget bi, est-ce que jàpp nga ni fañ ko war a dugal ma ngi fay dem?
Man daal balaa maa wax ci budget ren bii, nañ wax ci yi jàll ba pare fu ñu ko dugal. Budget day avant budget day am bilan. Yi jàll, man am na boo xam ne saisi woon naa ko, 3 milliards 780 quelques millions la woon. Balaa maa mën a wax bii nag, dañ may wax bee fu mu dugg pare.
Yaa ngi ca biir, lu tax nga dem laajte ko?
Non, ba dégg ma la wax, ba ma wete woon ba muy jeex fekkuma fa.
Mais yaa ngi ñibbisi nga, yaa ngi gis nga maire, yaa ngi dem maire yi.
Waaw, bien sûr.
Lan moo tax laajte woo ko?
Est-ce que ku la wax laajte wu ma ko?
Ah, ça veut nga ne xamoo gi dara kay, ça veut dire que laajte woo ko.
Dama ne la bilan bi.
Nañ la wax fañ ko dugal. Léegi yow, est-ce que boo demoon laajte ji ko?
Yow leer na ne yow moom defuñ fi 3 milliards yoo xam ne maire ko fi def moom. Yow gis-gis moom def Tubaab la ñuy def kuy màggal ñëw, boo dee nawet ñu wàcce la sart suuf, soxla enveloppe 25 000, 50 000, loolu mooy am commune.
Kon daal kon mairie Touba bi dañuy lekk xaalis bi.
Non, je dis pas lekk xaalis.
Ah, bu fekkee 3 milliards lañ voté woon et quelque.
C'est pas preuve à l'appui.
Nee nga gisoo fi ñu dugal fi 3 milliards, kon dañoo lekk xaalis bi.
Est-ce que denc waatuñ ko, dolliwaat ko ci budget bi muy 5 milliards et quelque? Ah, man naa.
Man yow laay laaj parce que yow yaa fay conseil.
Dañ ko denc di. Non, bu njëkk man banaa.
Bàyyi, lu tax nga bàyyi?
Conseiller Maire yi la, maire yi, pas maire bi spécial.
Conseil ab maire bi daal.
Kese, pas commune bi.
Mais nekk conseil même tamit mën naa tax nga xam yu baree bari ci biir.
Waaw, yi ma war a xam ci moom de maa ngi koy xam.
Kon daal jàpp nga ni budget Touba bi dañuy lekk xaalis bi mais defuñu 4 milliards ci dëkk bi.
Man daal lu ma leer.
Waaw, loolu lan moo ciy pexe ak nu ñu koy saafarawee?
Man daal lu ma leer du ma ko wax. Touba moom il faut mu am comme li ma wax rek, li dal Sénégal, li feebar Sénégal moo rey Touba. Mooy mbir mu ñàkk a tege ci yoon, ci yu bari tegul ci yoon. Ñun nag ay murid lañ pour, mais duñu ay dof, dañu am xel, def nañ tour du monde. Buñ suñu xel yi bu ñu waxut tamit xam nañ li xew. Loolu nag ça veut tout dire.
Loolu daal kon defal nga ñu tey révélation bu am solo que ni xaalis bi ñuy voté budget bi defuñu ko ci biir dëkk bi.
Ah, man de sama Xaalisam bi.
Waaw, loolu mel na ni kon dañoo lekk xaalis ba kii mel noonu.
Yaa ko wax de.
Ah, yow yaa ko wax, ñëpp dégg ko de.
Waaye man daal damaa bëgg ñu
Lii daal mbir daal bu jógee ngir mbir defuñu ko ca mbir moom, kon te gisaatoo ko mu fenn mu apparaître.
Je dis pas defuñu ko ci, gisuma ko laa wax.
Ah waaw, gisoo ko mooy defuñu ko parce que yaa ngi ci dëkk bi yow 24 sur 24. Boo ko gisul kay ñeneen ñi gisuñu ko xanaa.
Waaw, wax dëgg Yàlla gisuma ko de. Xëy na dañ ko def Ngaabu wala Mbàkke, waaye gisuma ko de man.
Ñu ngi lay jaajëfal lu baax. Ñu ngi may signaler que ni waxtu bi jeex na tàkk jamono ji. Lan ngay tëjee?
Gaaw ngeen ci loolu lool, gaaw ngeen ci waxtu bi jeex na de. Sant Yàlla bu baax rek, di la gërëm encore une fois ak ñi nga àndal, ndax wax dëgg Yàlla li ma koy waxee toujours rek, sa mbaax ak sa fonk liggéey moo tax. Mais du comme ni nga koy waxee, du sama buzz bu ma am, du sama wax ju intéressant joo xam ne que loolu la. Mais nag lii mooy Sénégal, c'est-à-dire réew micro doo ko tàllal rek. Ñu yor ndomba tànk.
Surtout loolu man dama ciy kii bu baax, ñi nga xam ne nii amuñu.
Merci. Xam nga maa la koy wax ci Maa ngi lay suivre.
Seen kàddu du dem.
C'est-à-dire man internet mun naa wax ne xanaa may nelaw wala ma ne ci avion, mais lépp lu intéressant du ma romb, surtout nag sama information réew. Te loolu ñu bari ku yoru xaalis, yoru dara, parce que tamit bon sa mbokk yi ñu ci bari bu ñu demee def pour def émission dafa am fu ñuy jaar ak ñoom. Loolu nag bu ko Saliou Mbacke amul.
Yaa ngi leen di tuumaal de.
Non, mais dama ko dund. Bu ko Saliou Mbacke amul nag te am xalaatam, doo ko interviewé. Loolu la rek. C'est micro moom ñaar lañ ko wutu jox: ku amul xel wala ku nekk ku tàggatoo, ku ànd ak sagoom. Mais képp ku am xel ànd ak sa sago, donc war nañ la laaj ce qui se passe. Te yaakaar naa loolu dal na ma.
Donc loolu dama la ci gërëm bu baax, di gërëm encore une fois ñi nga àndal ak ñuy seetaan ñëpp, di jégalu nag parce que xam naa ne xëy na wax nañ loo xam ne que waruñ ko wax ci nit ñi wala ci réew mi wala dara, mais nag nañ ñu baal, xam ne ay Sénégalais lañ, dañuy kii rek, dañuy jël.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñooñ doon bàyyi xel ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, rawatina seen émission bi nga xam ne moo di Zone 28. Di gërëm tam mbooleem way xarale yi ñu àndaloon, Mame Thierno Faye ak Jibi Khoule ci cadrage bi, Serigne Son bu Mbacke Mar ci montage bi. Di gërëm mbooleem ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy bàyyi xel ci bitim réew, ku ci mel ne ki nga xam ne moom moo di Serigne Mbacke Ñang ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel foofu. Suñu limee dañuy juum, ak ki nga xam ne moom moo ñu habillé tey di Mame Diarra Ndiaye, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ak ki nga xam ne moom moo jaar ci musóor beeg ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di jéem ak bopp bi. Ñu ngi leen di dig daje beneen seen yeneen émission Zone 28, di leen wax jërë ngeen jëf.